Li nga xam ne nag moo di un étudiant, un ordinateur. Mais balaa ñoo dem ci loolu sax, nañ ñëw ci Cheikh Bara, parce que bëgg naa nga wax ma ci dara, parce que avec les enfants yi ñu jàpp yu Pastef yi, ñu gis ne gars yi génn nañ wax ne dañ doon def comédie. Cheikh Bara ñëw na fëggaat ci kaw table bi naan ki nga xam ne moo di Diomaye, Sonko, ki nga xam ne moo di Macky Sall moo ko gën fuuf. Ba nga déggee terme yooyu ak liñ fi wax Macky Sall yëpp, traité ko de tous les noms, là c'est Macky Sall qui est en train d'être charrié. Noo gisee loolu?
Waaw, xam nga, man vraiment rien ne me surprend venant de ces genres de personnes, peut-être comme Cheikh Bara ak ñi nga xamante ni si ñoom la àndal, parce que ñoom ñoo nekk catégorie de personnes boo xam ni bu ñu la xasee tey, bu subaa ñu tàgg la. Ñoom ñoo fi jàpp l'actuel président Sëñ Bass, jàpp ko ni moom ku baax la, ku yaru la, ku am ngor la, ku miin projet bi la, ku xam projet bi la. Ñoom ñoo ni Sëñ Bass moo bind projet bi ci ay loxoom, moo structuré parti bi. Maanaam bu dee projet bi, la personne morale bu projet bi, donte ne xam na ni kee moom moo koy incarné, Ousmane muy grand bi, mais jàpp nañ ni la personne morale bu projet bi Sëñ Bass la, ndax Sëñ Bass ko bind. Yaa Sëñ Bass waxal na ko boppam, ndax lu bëree bëri moom moo bind. Bañ na ko sax ba ni li nga xam ne moo nekk don de soi pour la patrie bi ñu dugal ci seen parti bi. Moom nee na suñ borom ci moom la ko jaarale. Ñu am ko mu nekk don de soi pour la patrie. Kon j'espère que loolu c'est clair. Léegi nag, comme ñoom ñoo proposé Sénégalais yi Sëñ Bass, ñu ànd ak moom.
Nee na proposé ko toon de, ñàkk pexe la.
Non, loolu ay wax la, ñoom ñoo ñu wax, ñoom ñoo ñu ko wax loolu moom vraiment.
Grand bi bañ na loolu de.
Waaw, moo tax may la ñoom seen ay wax jarul ak attardé wu. Damay lay rappeler li ñu fi wax rek. Dama lay rappeler li ñu fi wax quand même, maanaam ñoom li ñu fi wax rek laa lay rappeler, parce que aussi bu fekkee ni da nga da nga bu fekkee ni ñoom dañuy wax tey ba subaa ñu weddi ko, noonu lañ mën a mel. C'est des gens ñoo nga xamante ni si ils sont orphelins de leur propre mémoire. Loolu moo leen dal. Li ñuy même bu dee dañuy xalaat tamit, seen xalaat soriwul. Même bu dee bu ñu waxee dara tamit, bu subaa dañ koy fàtte, wala kon dañuy dox ci li nga xam ne moo nekk ak mathéisme. Léegi Abdullah, xam nga bu ñu Cheikh Bara ne Macky Sall moo gën junni yoon Diomaye pour la seule et simple raison que ay trois moustiquaires ñoo nga xamante ne amuñu xam-xam, ils sont incultes, ils sont médiocres. Bi ñuy xëy, ils ne font que la promotion de la médiocrité. Ci la ñu nekk. Dañoo wax ay wax yu tegginewul, defu tegul ci yoon, yoon teg leen ci yoon, rëq seen digg. Muy loolu warta am peine bi dafa sévère, kon Macky Sall moo ko gën. Lii moo lay wax ni Macky Sall a été trop tolérant ak ñii. Gis nga, Macky bu leen teeloon a freiné, lii di xew yëpp du xew. Mais Macky lu ñu dal tamit Loxo ma ngi ci biir.
bokk na ci.
Macky du mbaraakis ci lu xew kase. Mbaraakis double talon la ci ak kaala, parce que bu leen teeloon a freiné, xam nga leen ni li ngeen di semer nii di désordre ak terreur du xew ci réew mi, kon lu bëree bëree bëri du fi am. Mais da leen a bàyyi ni moom na leen bàyyi ñuy wax rek, moom mu liggéey. Ndekete boobu loolu mooy yàq gi. Du jël rek di bënn ay pax, di gas ay kàmb, di yàq. Lii moo waral coow li. Léegi nag, comme ñëw nañ fii, ñu xam ni li leen Macky mayoon, kii du leen ko may, ndax kii moo leen gën a nekk stratégie foofu. Moo tax ñu génn ñu naan non, Macky moo gën Diomaye.
Di baaxal Macky.
Mais yéen, kan ngeen fi baaxal Macky? Yéen, ku ngeen dogal tubéy ngemb li mu ngi koy xaar. Yéen, kañ la Macky jaar fii ngeen toog ngeen jégg ma ci kaw ñu ne Macky Sall voyou la, sanguinaire la, loo xam ne dafa takk der, reykatu nit la, sàcc la, mook ay njabootam. Mais lu gën a ñaaw nga jiñ nit ni reykatu nit la, lu gën a ñaaw nga jiñ nit nga ni kii moo sàcc alalu réew mi, lu tey ne alalu réew mi, alalu askan, askanu lëmm dénk la, wóolu la ba dénk la, xeex ngir yow, def li ñu du kaso ngir yow. Nga ni Sénégal yi seen alal ji taxoon ngeen di xeex, ngeen bëgg koo sàmm.
Ñi tax mu dugg kaso, moom Macky Sall daf ko sàcc, moom ak njabootam, lekk ko, mëq suuf Sénégal. Moo tax ñuy la, moo tax diw biiram bu toll nii lekk kii, moo tax nangam ak nangam, jël xaalis du ko seen am, yooyu yëpp ñu jiñ ko faaka Macky Sall. Ñoom ñoo dikkaat tey ñu ne ñu Macky Sall moo gën Diomaye. Diomaye mi nga xamante ni si ñoom ñoo ko doon tagg ak a tatagal ni dafa baax, dafa yaru, moo bind projet bi, moo ñu ëpp xam-xam, moo ñu gën a jub. Waaye léegi ñii yan façon nit lañu? Ñii ban, maanaam ban façon nit lañu? Yan façon nit lañ? Est-ce que ñii ci nature bi ñu dund, ñun bi ñuy dund ci la ñu dund? Est-ce que ñun environnement bi ñu dund ci la ñuy di dund? Mais c'est des questions yu ñu posé, parce que aussi mënoo ko mu nit ki mënta nekk. Gis nga, ces gens là, ils sont contradictoirement contradictoires. Ci li ñu nekk mooy que ni contradiction matin, midi, soir, te ku leen contredire ñu créé la, ñu nekk ci dëkk bi di xataraayu ak di. Man je pense que vraiment il est temps que Cheikh Bara ak ñi nga xam ñoo nekk àndal ñu am tenue ak retenue, am tuuti sens de responsabilité. Mais nag ci li ñu nekk mooy seen jeu favori, muy manipuler, wax ay waxu caaxaan, créer des contre-vérités, accuser les gens, diffamer les gens, yàq seen ay der, diaboliser leen, stigmatiser leen, ba pare di leen dénigrer. Lii moo nekk le jargon. Xam nga, da ngay dégg ñuy wax jargon journalistique, mais li muy mooy ma la waxal nii moom moo nekk le jargon du parti de Pastef. Wax naa la ko barki dem, xam nga, semaine passée, bu mënta stigmatiser, mënoo dénigrer, mënoo diaboliser, mënoo victimiser wu, mënoo nekko populiste, mënoo dox ci amateurisme, mënoo nekk ci bavardage inutile, defoo l'apologie de l'insulte et de la médiocrité, yow mënoo bokk ci ñoom, parce que ñoom loolu la ñu xam, loolu la ñu gëm, loolu la ñu dund, ci loolu la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Léegi nag daraja ji nga xam ni moom Bara am na ko ci biir parti bi, loolu moo ko ci may, parce que da ngay xool heure bu génnee di nga dégg turu mu tudd ko xamante ne si kooku diffamé ne kooku noonu, nga dégg ñu ne kooku porte na ko plainte, wala kooku génn def ab démenti ni sëñ bi li mu wax du dëgg. Maanaam bari na ci. Heure bu waxee, heure bu defee sortie, di nga gis ko génn ku ni dama koy jóor ci citation directe, wala kooku génn démentir, wala kooku génn annoncé li ngeen moo nekk ay poursuites judiciaires, parce que jàpp na li ko waxal demut noonu. Tuuma la fi Thérèse Faye, tuuma la fi Maïmouna Ndour Faye. Ñaata nit yow demal ci weer nga laajte leen, wala yow xam nga ñaata nit ñoo fi plainte, ñaata nit plainte nañ fi enregistré pour Bara. Te loolu lépp, en fin de compte, bu ni ma da ngay xam ne dëggantaan ki li mu wax tëgg ko fenn. Moo tax man je pense que vraiment c'est une personne qui est certifiée en contre-vérité. Comme bu dee nag dafa am certificat en contre-vérité, il faut le laisser avec ses contre-vérités. Vraiment, on passe à autre chose, parce que man damaa jàpp ne vraiment ces genres de Bara la ak ñu mel ne ñoom jarul ñu leen di waxtaanee. Nee naa la fii Maimouna Dièye, Guy Marius Sagna, ay ñoom wàll, ñoom dañoo war a def Kopar Express cagnotte fay leen pour ñu noppi. Mais Bara dañ ko war a fay moom tam pour mu noppi. Bu ñu amul luñ ko fayee, ñu def Kopar Express wala cagnotte bi ñu doon def, dajale koppar, wut ay millions jox ko ndax mu noppi, ndax heure bu waxee wax ay tot wala heure bu waxee diffamé ñi nga xamante ni moom moo nekk ay doomu aadama.
Voilà, comme ni nga ko waxee, certificat bi mujj naa ñëw, parce que maa ngi doon laajte il est certifié en quoi. Heureusement wax nga ma lii nga xam ne moom bi moo di certificat bi nga xam ne Cheikh Bara daal dina ko daal di am. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy daal di ñëw ci li ma.